Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jigéenu Sénégal yi dañoo jongo ma waxatu mayo bu ñu solatee seeni mayo teg ci seeni bandeau. Waaw, da ngay seet lii rek.
Waaw, dañuy supporter rek, jàppale suñu lions yi, kontaan. Ah, di ñaan ndam bi ci ñu rek. Waaw, loolu rek la ñuy wax.
Fan nga jógee ñëw fii pour teeru sa?
Ñun Grand Yoff lañ jógee.
Grand Yoff ngeen jógee. Mais tey jii bi ngeen di ñëw, ngeen gis xat bi ak coono bi ngeen xamante da lay leer na dugg leen oto moom da ngeen ko dox.
Non, dañu dox.
Ndeysaan.
Lu ñu mësul def lañ def, mais jaral nañu ko daal. Waaw, kontaan nañ vraiment.
Équipe nationale bi jaral.
Nationale di ñaan na mu nekk yeneen coupe.
Amiin.
Waaw, ñu ñàkk ko féete daal, yaa ma gën a xam.
Incha Allah, merci beaucoup. Macha Allah, ñu wër. Yaay booy. Waaw, yaay booy. Waaw, yaay booy, na ngeen def?
Yéen waa fan ngeen?
Ñun waa Feeling Dakar lañu.
Feeling Dakar.
Waaw yaay, da ngeen a kontaan?
Ay waay, ñoo bég waay. Dañu bég.
Da ngeen a bég. Ah waaw yaay, fi ne nii dindil ak sa jëkk bu rafet. Léegi dama fan ngeen jógee, fan ngeen jógee yaay?
Ñun ñoo ngi jóge unité 26 la jógee.
Unité 26.
Kii ma nga jógee Golf Sud.
Golf Sud ngeen jógee.
Waaw.
Ngeen jógee Golf Sud, ay mag.
Ay mag
Tey jii ay jeunesse bi nga xamante ne ñoo def benn forte mobilisation bi pour teeru équipe nationale bi.
Waaw.
Yéen ay magum jëm.
Waaw.
Ngeen daal di bàyyi seen lépp ñëw ba fii pour teeru leen.
Waaw.
Lu mu def ci yéen?
Xam nga ñun dañu ko yàgg topp. Depuis 2002 Ba léegi dañuy topp lii.
Dafa yàgg.
Dañu dëkkoon en ville. Su lii masaan am, ñooy jiitu présidence. Ànd ak Abdoulaye Wade ak ay ministre am. Ñuy fecce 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 fecc. Ba waa banlieue ba ñëw fekk ñu fa. Ba Yàlla def léegi nag ñun ñoo ngi dëkk fii léegi banlieue. Mu jege ñu nag, fi jege ñu. Moo tax ñoo fi jiitu.
Dëgg la.
Kontaan nañ, dañ daan dem ba booba saa coupe bi ñëwul. Tey jii coupe bi ñëw. May ñu sax waaye daanu jéem.
Ndeysaan, macha Allah, mu nekk lu rafet. Gis ngeen yaay booy yi ñu gis ñu def yanj toog ci suufu pont bi di xaar suñu lion yi ak fi ngeen jógee ni mu soree. Depuis seen année ba léegi la ñu topp di ñaan coupe bi, ren gii la ko Yàlla def. Tey jii yéen tamit lii ñun dañ ko soxla woon, ñun ndaw ñi, ñun ndaw ñi lii dañ ko bëggoon.
Vraiment, vraiment, man maa ngi jóge Golf Sud. Boo gisee ma teew fi tey jii, man damay immortaliser sama borom kër.
Sa borom kër.
Sama borom kër. Il était un grand footballeur.
Son nom, c'est comment?
Bu baax. Voilà. Démb nag coupe bi daf ko daan topp. Ñu am benn gaynde bu rëy sunu kër. Démb ñu génne gaynde gi, sang ka ba mu set wecc, brosse ka ba mu rafet. Ñun ñëpp ñu daal di déguisé wu di xaar coupe bi. Te booba xamuñu sax ndax daanu ko gañe wala déet. Tellement que suma borom kër googu dafa yàgg xaar coupe bi. Ñun ñu yàgg ko xaar. Moo tax bi Yàlla defee ñu jël coupe bi, ñu ne kenn du toog sa kër ga, ne ñëpp génn, ndax stress.
Dëgg la, ndax gis naa loolu fi ne nii, mag ñeek ndaw ñeek paa yeeg xale ñëpp ñoo bokkandoo soobu ci mbir mi.
Ñëpp ñëpp daanu soog dañuy dàqaale stress. Ma ko stress yi sa kër ga moom la ñu génne.
Yàlla na seen
Wallaahi bu doon sama sagoon ak tey jii mu fekke ko, wante macha Allah.
Daa ba maa déglu ko nag, DOD bi dama koy jël de, parce que Doudou, xam nga lii dañ koo manqué woon. Imagine ay yaay booy yoo xamante ne ñëw nañ teeru suñu lion.
Xoolal lex bi.
Jëlal waa, jëlal, jëlal, jëlal. Ah, macha Allah, macha Allah, lii neex na waay. Ñu wër ma ñëw. Salaamaaleykum. Sama chérie, na ngeen def?
Jaama rek.
Seen jongoma lan la ci jëli suñu lion yi?
Kontaan rek.
Kenn xamu ko.
Kontaan rek.
Billaay wallaay.
Macha Allah.
Ah.
Yàlla at bu nekk ñu koo jël rek.
Amiin.
Kontaan bi bari na. Depuis démba ñu ngi fi. Kontaan.
Amu leen benn stress. Képp ko amoon stress, yow jàpp nga ni yow fàtte nga sa stress ndax Macha Allah.
Deñ na, deñ na.
Waaw. Fan ngeen jóge?
Man Gambian la, waaye fii lay sëy.
Ah, fii ngay sëy.
Waaw.
Ah waay waay, ah suñu mbokk Gambien bi, jàmm bari ci yow.
Kontaan naa, Gambia demuñ waaye Sénégal jël nañ coupe bi. Kontaan rek.
Bilaay, c'est le Sénégal qui gagne. Li mu wax noonu am na solo lool, macha Allah. Gambie la jógee mais fii lay sëy. Macha Allah. Salaamaaleykum. Mais kooku na ngeen def?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Fan nga jógee?
Parcelles.
Parcelles ngeen jógee. Nga ànd ak sa sœur. Ngeen ñëw pour accueillir.
Ils ont gagné la coupe.
Oui, ils ont gagné la coupe.
On va accueillir Au Sénégal.
Au Sénégal. Ah, machallah, on est vraiment content. Hein? Mais maman chérie, je veux que tu parles, je veux que tu parles. Tu peux parler français. Donc, essayez de parler. Je sais que tu es un peu timide. Ok. Dis-moi un peu. Ah, ah. Oui, on nous a donné la coupe.
Il vient de France. Après, tout le monde l'applaudit.
Oh, machallah, machallah, mon bébé, c'est vraiment cool. Machallah. Ndeysaan, c'est l'émotion. Xaaral ma jël seen papa. Ah, mu ànd ak ay doomam.
Waaw.
Macha Allah, ñu wax ak man, ah papa.
Waaw, vraiment tey moom sentiment de satisfaction. Kontaan rek quoi, sincèrement. Xam nga lii c'est une grande première.
Surtout.
Waaw, dañ ko mos a bëgg. Donc tey la ko Yàlla dogal. Donc gis nga tey mbooloo mi fi daje. Vraiment lii l'union des cœurs dafa am yenn sax beneen envergure bi muy am.
Surtout.
Dina tax xol yi déggoo, xam nga, point de vue de la politique, ci économie beeg lépp, waaw. Vraiment tey sentiment de satisfaction, ñëpp a kontaan. Et on est fiers de nos lions.
Surtout.
Et vive la gagne.
Macha Allah.
Merci.
Macha Allah, on est vraiment contente. Macha Allah, li ñu gis nii dal na xel. Ah, ay papa yu ñëw indaale seeni doom. Ah, ma jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mon frère, da ngaa kontaan.
Mais tey moom kontaan naa trop. Nga xam nga rek biñ juddoo ba léegi màgg ba.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer nañ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Aline Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.